Seetaan MMD Média, salaamaaleykum. Laajoon nañu fi fan yi ndax nit ki bu reyee boppam dañu koy jullee wala déet. Balaa ñuy wax ci jullee gi, bari na ay addis yoo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Bu njëkk bi, Abi Hurayra moo ko solo. Nee na képp ku rey sa bopp, moo xam nga yéeg ci montagne daanu, wala nga jam sa bopp, wala nga posone sa bopp, Yàlla nee na dinaa la dugal safara. Addis bi ma lay wax, boo demee ci Buxaari yu ci 5442 di nga ko fekk, boo demee ci Muslim ci 109 di nga ko fa fekk. Yonent bi nee na ku rey sa bopp te tey ko, di nga am mbugalum yomal xiyam. Boo demee ci Buxaari yu 500 5700 wala ci Muslim ci 110 di nga ko fa fekk. Addis boobu ñu ngi ko jëlee ci Thabit Ibnu Dahaka, mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni: man qatala nafsahu bi shay'in fi dunya uziba bihi yawmal qiyama. Kon ku rey sa bopp te tey ko, mun nañu njort ci yow ni faw Yàlla mbugal la, bu ñu sukkandikoo ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag, ki rey boppam, ndax dinañu ko jullee wala duñu ko jullee? Jële nañu ci benn xadis boo xam ni Jaabir Ibnu Samrata radiallahu taala anhu moo ko wax. Mu ni atta nabiyu sallallahu alayhi wa sallam bi rajulin qatala nafsahu bi masaqin fa lam yusalli alayhi. Hadis boobu Muslim moo ko solo. Boo demee ci Muslim ci 978 da nga ko fa fekk. Jaabir Ibnu Samra nee na yonente bi mus naa ñëw fekk nit ku rey boppam ci fit. Yonente bi julleewu ko, dafa santaane ñu jullee ko. Kon nit ku rey boppam mën nañu koo jullee, waaye imam ratib wala ki ëpp xam-xam ci tund wa du ko jullee, ndax noonee la yonente bi defoon. Am na nag ñoo xam ni mel ni Omar Ibnu Abdul Aziz, mel ni Awzaa yi, ñoom ca loole la ñu sukkandiku ndax jàpp ni ku rey sa bopp da ngaa def mooy gu tax du ñu la mën a jullee. Waaye nag Xasan ak Naqa yi ak Qataada ak Malik ak Abu Xanifa ak Shafii ak mboolem borom xam-xam yi nee nañu nit ku rey boppam dañu koy jullee. Yonent bi julleewul woon kookee di nit ki reyoon boppam, waaye aayiwul woon ñu jullee ko. Xam nga lu tax? Xëy na bu ko jullee mun naa doon lu dafay woyofalal julliti ci ni xëy na gravité amul ci ngeen rey seen bopp, te fekk na dafa grave. Moo tax yonent bi julleewu ko woon, waaye teewul dafa digaloon saxaaba yi ñu jullee ko. Kon ki rey boppam, imam ratib wala ki ëpp xam-xam ca koñ ba du ko jullee, waaye nag des na ko jullee. Kanta atteem ëllëg nag, addis yi ñu gis day la mu wax mooy ku rey sa bopp di nga mus mbugalu Yàlla. Mbokk yi, loolu mooy atteb nit ku rey sa bopp. Mën nañ laa jullee, waaye imam ratib wala ku ëpp xam-xam du la jullee, ndax loolu la yonente bi defoon. Te itam yonente bi nee na ku rey sa bopp di nga mus mbugalum Yàlla. Yonent ci Yàlla musal. Atte baa ngi noonu. Loolu mooy réponse bi ñu fi defoon ci nit ki ndax bu reyee boppam dinañu ko jullee wala duñu ko jullee. Dañu koy jullee, waaye ki ëpp xam-xam du ko jullee, imam ratib du ko jullee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.